Yëglekaay yi li ñu xëyee tey aljuma ji, ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbale ak fi nga jeexale, muy rapport ci assise justice bi nga xamante ni mi ngi nii, facilitateur bi jox na ko njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Moom professeur Babacar Gueye wax na ko ci li nga xamante ni rek moom la leen président bi wax, maanaam recommandation yi li ñu ci sàkku, bu fekkente ni consensus am na, conséquences yi ci wàllu financière amu ci, kon das koy appliquer ci nam gën a gaawee. Président de la République moo ko wax, dinañ privilégié na. Gis nga ko, la sortie du président ci Conseil supérieur de la magistrature, tout comme le ministre de la Justice bi nga xamante ni kon moom mooy garde des sceaux, doon ñëw yaatalaat ko. Yéen kaay bi daal di ñëwaat ba léegi rek ak interview bi nga xamante ni Birane Ndour, directeur général bu groupe Futurs Médias, ci li nga xamante ni rek mooy dëgg yi nga xamante ni wax na ko ak sos yi ci wàllu fiscalité bi, lépp loo xamante ni am na ci, kon moom daal dina ci ñëw. Et puis jéyee ji ci wàllu émigration clandestine, lu toll ci 87 di 87 doomu aadama yoo xamante ni kon danoo ñàkk seen bakkan, 60 yi di 60 yi porté disparu rek ci gaal goo xamante ni kon ay daf leen a yaboon, ñu doon nekkoon fële ca Mauritanie. Lii aussi ñu ngi ko fi doon wax démb, muy gone yoo xamante daal yenn saa yi dañ leen di utiliser yu ni mel. Mi ngi noonu rek, au lieu de dire péril à la demeure, moom gis nga ko rek nee na péril. L'Observateur loolu da wax, ndax mbir mi daal mi ngi gën a jégg dayo ak diagnostic bi nga xamante ni def nañ ko ci, ak tamit mœurs yi nga xamante daal ci xale yi niñ ko commencé yàq, ak pudeur, maanaam kersa daal. Loolu daal gis nañ ko, mooy bët gi démb la xew fële nga xamante ni moom mooy ci Louga, bu gone yoo xamante daal ñu ngi leen jëfandikoo ci leen mel. Ca jamono jooju ñii moom ay roykaay lan, ñu commencé ko sax ci nga xamante ni kon mooy Makhourédia Thiam. Moom nag Yàlla dafa def rek ab handicapé la, mi ngi def baccalauréat. Gis ngeen ko, dafa lal basangam di def épreuve yi ca centre sergent Malamine Camara nekkoon fii ci Limodak, ñu koy wax, ngir rek mu mën am bagam. Kon Yàlla na ko Yàlla ma. Et puis soxna si di Zeynab Diémé, moom mooy Miss Mat ci wàllu xarañte. Yéen kaay bi ñëw na ci. Et puis rituel baa ngi noonu daal, artistes yi ba la ñoo yéeg ci li nga xamante ni kon mooy ci seen yi di way, am na lu ñu def ci wàllu aada ak yu ni mel, comme ni ko mbër yi di defee ah.
Ak ni nga koy defee enquête ci Chérif.
Waaw, ñëw ci assise de la justice ak curiosité du rapport, loo xam ne daal rapport bi wax na ko ci ay chiffres sax am na ci Sénégal. Lu yéema am na fi, magistrat yi ñoo ëpp avocats yi. Magistrat yi toll nañ ci 530, avocats yi toll ci 439. Am na ci ay diwaan yoo xam ne sax daanaka ay avocats amul fa ngir layool askan wi. Fatick bokk na ci, Kaffrine bokk na ci, Sédhiou bokk na ci, Matam. Gis nga ko rek, désert judiciaire la ko yéen kaay bi tuddee. Et puis tamit président Bassirou Diomaye Faye nee na dinañ créer une haute autorité de la justice, cour constitutionnelle également boo xamante ni moo fi nar a remplacer le Conseil constitutionnel, juge des libertés ak détention nga xamante tam yàgg naa nekk càkkutéef, gars yi bëgg nañ ñu daal di koy def. Et puis corporatisme tam am na ci ay corps yoo xamante ni gars yi daal dañoo tëju ba bëgguñ koo ubbi, bokk na ci notaire yeeg avocat yi. Justement loolu tax mu manque fi ba ci huissier de justice, te loolu gars yi bëgg nañ kon mu daal di yaatu. Gis nga ko, yéen kaay bi ñëw na également ci Conseil supérieur de la magistrature ak tamit assise yi liñ bëgg mooy président bi daal di cay génn. Kii moom nekkoon na fi ministre de la Justice, mi ngi ni Ismaïla Madior Fall, indi na fi coow nag ci li nga xamante ni mooy làquk alkaati yi di Didier Badji ak kii di Fulbert Sambou, ci ndax ñoom seen ak faat dañ koy boole ci amnistie ba am déet.
Ñu xool Le Quotidien.
Ah, Diomaye, ah, gis nga ko rek sur voie basse, moom mi nga xamante ni kon mooy sëñ Bass mi di président de la République, ak rapport bi nga xamante ni ci wàllu application recommandation yi nees ko war a mën a jëfee rek, tout ce qui se fera. Kon gis nga ko ci wàllu consensus, nee na dañ koy appliquer ca nu mu gën a gaawee. Lii aussi lu bees la, maanaam usine dessalement bi ñu fi doon wax ci wàllu ndox mi fii ci Mamel yi. Contrat bi nag état bu Sénégal daal dina koy dog, ay saoudien la ko Macky Sall joxoon laata muy dem. Ministre de l'eau bi mi ngi nii wax na ko, tolloon na ci 450 milliards de francs CFA. Et puis Mansour Faye, ni ñu ko doon waxee démb, ëllëg ci mbiram set setal bi fële ca Saint-Louis, nee na kon ñu daal di dalal Ousmane Sonko, ndax Saint-Louis mooy dalal bis bi.
Assises yi ci Le Soleil.
Application, maanaam jëfe ga ca nam gën a gaawee ci conclusion yi, loolu la yéene kaay bi daal di wax démb bi président di daal di rek recevoir li nga xamante ni kon moom moo jëm ci rapport boobu.
Libération, Chérif.
Daal di ñëwaat ci ay marché building administratif Mamadou Dia. Mbir mi nag gis nga ko, gars yi daf mel ni yokk nañ ci lu toll ci 1 milliard 150 millions de francs CFA yoo xamante ni gis nga ko ci weeru février ci atum 2024 bi lan ko daal di yokk, ndax rek gis nga ko def na ba ci woon 40 milliards. Moom réfection building administratif ba mu tàkkee la ci doon yokk. Gis nga ko, DCMP muy Direction centrale marché public yi daal di ci opposé wu. Gis nga ko, yéen kaay bi daal dina ñëwaat ci loolu. Et puis tamit ca France kon mieux kon Le cadastre minier du Sénégal que le Sénégal. Loolu nag Birame Souleye Diop mi nga xamante ni mooy ministre bi ñu dénk wàllu mine moo ko wax, ma nga foofa ci benn salon. Et puis tamit mbiram Fulbert Sambou ak Didier Badji, Ismaïla Madior Fall kon nee na daal wax ja delluwaat na ci ginnaaw nam tontoo, gis nga ko rek, lapsus la, daf koo xaw a rëcc. Et puis assises yi tamit li nga xamante ni kon président bi daal dina koy wax, ministère de la santé, nomination ki nga xamante ni rek kon jëm na ci wàllu xaritoo. Loolu tamit tax na kon sama syndicat bi nga xamante ni moom lañ ëmb médecins yi, ñu ngi koy daal di ñaawlu, ndax dañoo jàpp daal ay géographe de la santé yu ni mel. Ministre bi daal nara sax démédicaliser li nga xamante ni kon moom mooy ministère boobu. Et puis Ziguinchor ba léegi gars yi ñu ngi sanctionné candidat yi nga xamante ni kon dañuy utiliser ay téléphone ci centre yi.
Ñu xool Tribune.
Ñëw ci li nga xamante ni mooy immigration ba léegi ak ñi bëggoon a dem Europe, lu toll ci ay clandestin ñi ci ñàkk seen bakkan bari na ci. Loolu la yéenekaay bi daal di ñëwaat. Et puis tamit ñëw ci opération set setal ak folklore bi nga xamante ni kon am na ci président bii di Bassirou Diomaye Faye, ñëw na kon ci ni mu bëgg a jëfandikoo lii di rapportu assise justice.
Ci loolu la Walf xëyee.
Waaw, ndax président day des am déet ci Conseil supérieur de la magistrature? Nii wii nii non. Li nag moom dafa mel ni da ko doon ca Macky Sall, moom mii di Bassirou Diomaye Faye, ndaw fi dara loo xamante ni kon leer na. Yéenekaay bi ci loolu daal di ñëwaat comme copinage bi tamit ca ministère de la santé, moom ministre baa ngi nii di nommer ay xaritam ak yu ni mel. Loolu nag médecins yi ñu ngi koy ñaawlu, bëgg kon mu daal di dellusiwaat ci li nga mel. Tirage au sort aussi ci wàllu Coupe d'Afrique bi, Sénégal xam na kon ñan lay jongante.
Les Échos la ñuy jàll.
Les Échos ñëw ci rapport ba léegi justement, président bi nee na li nga xamante ni rek mooy ay tappaleeg yu ni mel daal ngir des ci bopp njiitu réew mi, moom nee na loolu du ko def ndax xam na li ko fal. Moom président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko doon wax, ba tax na kon daal bu mandaam jeexee rek dina dem, du xamante ni dina ko jafe 100 jours yi. Président bi justement, député bi di Abdou Mbaye, Abdou Mbow daal dina ci ñëwaat tamit, gis nga ko, nee na Sénégal yi daal expérience ay précoce ak yu ni mel daal ak li nga xamante ni mooy tâtonnement bi, loolu lañ gën a dund. Et puis tamit violence, et puis tamit ci wàllu ascendance, gis nga ko, ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Foutiyou Ba moo doon menacé rek ya faat yaayam bi nga xamante ni toll na ci 70 ans. Et puis waa SAMES ba léegi mere nañ bu baax a baax kii di ministre de la santé.
Ñu xool assises yi ba tey ci Bés Bi Le Jour.
Nii wii nii non ba ca la nekk ba léegi ak président bi, ndax day des am déet ci Conseil supérieur de la magistrature. Moom njiitu réew mi daal na ko. Et puis contrat bi 459 milliards yi nga xamante ni ci dessalement bi la ci wàllu ndox mi, moom président Bassirou Diomaye Faye ak nguuram daal dinañ koy dogal. Kii di Cheikh Tidiane Dièye moom moo ko xamle. Puis DSCOS aussi am nan justement njiit lu bees muy colonel Abdou Ousmane Ba, moom moo ko jiite. Puis tamit recrutement enseignants yi tamit gis nañ ñaari ministre de l'éducation yi, muy Cheikh Oumar Anne mi fi nekkoon ak ki nga fi wutu di Guirassy, liñ ci wax.
Suñu naataango yu Laas.
Ña ngi ca diwi nii non bu président ba léegi kañ ca jamono jooju ki nga xamante ni mooy Ismaïla Madior Fall dafa mel jaxase na daal mbir yi, ba tax na ci mbiram ñaari soldats yooyu mu daal ci delluwaat ginnaaw bu baax a baax.
Acca, ñu jàll ci Vox Populi.
Voilà, mi ngi noonu rek, gis nga ko, lépp loo xamante daal déggoo am na ci wàllu recommandation yi toll ci 30, danañ ko jëfee ci nam gën a gaawee ci mbiram Conseil supérieur de la magistrature. Kon ci la président bi waxu dara loo xamante ni kon leer na ci Sénégal nag daal dinay dakkal li nga xamante ni mooy contrat bi jëm ci rek wàllu ndox mi nga xamante ni dañ ko joxoon ay saoudien. Ambassadeur bu États-Unis tamit mi ngi ci démocratie fii ci Sénégal ak li nga xamante ni wax na ko ci.
Source A, Chérif.
Mi ngi ñu ko doon wax démb, ñetti président groupe parlementaire yi nekk ci Assemblée nationale, muy Yewwi, Benno ak Wallu, ñi ngi waxtaan seen biir, waxtaan nañ sax bu xool naka lañ mën a def bu daal di réactualiser règlement intérieur bu Assemblée nationale. Loolu doy nee nañ sax lépp loo xamante ni kon amaan na ci rek luñ mën a joyanti. Léegi nag bàyyi nañ ñoom président yi ñu dem rendre compte seen ay député, su ko defee ñu ñëwaat xool. Et puis tamit mi ngi noonu rek ki nga xamante ni mooy promesse yi Serigne Ngound mën na. Serigne Ngound nag mooy surnom président de la République. Ci la yenn kaay bi daal di ñëwaat kon wax li nga xamante ni moom lañ da def. Et puis tamit SAMES muy syndicat santé bi jàpp nañ ni kon nomination yi nga xamante ni am na ci division santé ak saaga lañ ko daal di jàppee. Ca Daara Jolof tamit arrêté nañ fa quatre candidats yoo xamante ni kon nee nañ doon tricher.
Le Témoin quotidien.
Waaw, ñëw ci transformation systémique de notre justice sonné na buñ sukkandiku kon ci li nga xamante ni mooy yéenekaay bi.
Sud Quotidien.
Waaw, mi ngi nii muy le 8 mai de Diomaye jëm kon ci présence ou non du président de la République ci Conseil supérieur de la magistrature, buñ sukkandikoo ci journal bi.
Tàggat yaram léegi ak Record.
Ak Record, mi ngi noonu kon ci li nga xamante ni rek mooy match bi nag mooy bi gën a mag. Ñaar ñi nag ay gone yoo xamante ne wane nañ seen bopp ci lii di Europe bi, muy Lamine Yamal ak ki nga xamante ni kon muy Musiala nekk ca Allemagne. Ñoom sax ñoo nar a daje ci li nga xamante ni mooy quart de finale bi. Brésil aussi.
Vinicius ndax du fa jóge, ndax dafa waa di blessé. Sénégal aussi xam na ay adversaire am ci li nga xamante ni moom mooy éliminatoire Coupe d'Afrique 2025.
Euro bi ci stade.
Final avant l'heure mi ngi noonu kon ak gone yi nga xamante wax naa ko. Et puis Sénégal a ngi noonu jëm ci li nga xamante ni rek mooy tirage au sort ba.
Ñu tëj ak sunu lamb.
Pourquoi la lutte ne se vend pas, jëm kon ci industrie sportive ak culturelle, loolu laaj la. Et puis CNG bi jël na ay mesures yu bees jëm kon ci li nga xamante ni mooy guddee combat yi, soxna Naata.
Merci beaucoup, Chérif. Alors l'actualité reste dominée par la remise du rapport final des assises de la justice, ñu jébbal ko président de la République Bassirou Diomaye Faye.